Góor nag góor la, góor bu mu mënti doon, bu ñëwee si yow première fois, li nga ko won rek lay ànd ak yow. Loolu moom duma la blâmer, parce que mën na am sa xel moo toll woon foofu. Mais len rek laa lay wax, comme egsi na nii, ndogal Yàlla dikk na, teel sa doom, am sa fulla, am sa fayda. Fii ëmb du fi gàcce. Jëlal, toogal foofu Sénégal, bu la neex nga toog foofu Sénégal. Ëmb benn yoon lañ koy wax, mu jeex, nga ànd ak say famille, ngeen dem, ñu dem laabaani ko. Boobaa dina jël responsabilité am, c'est tout. Doom bi alalu Yàlla la. Teel sa doom, bu la ko dara jaral si àdduna nga koy dindi wala di ko yàq, bu la ko kenn jaral, bu la ko dara jaral. Sut nag yaa ngi à 5 mois, bul ko def. Loolu rek laa amul lu may participer. Kali na téye xale bi ngir Yàlla.
D'accord, jaajëf.
Merci.
Sister, kontaan naa et merci pour le soutien et tout.
Merci. Merci.
Jërëjëf, merci. Tata Zeyna, bisimilah.
Kali, ziar naa leen.
Wala ziar, bisimilah.
Ak Kali, man de dafa mel ni xale bu jigéen bi daa mel ni moom dafa moom moo samp cukal de, parce que ni mu waxee ne moom il est beau, il sent bon. Donc yow Kali, yow dañ lay tooñ rek fi mu nekk, mais yow defoo dara. Yow xam nga lan mooy problème bi, Kali? Man bu ñu nee ay responsable la ñoo ko ay xam nga lan mooy responsable? Responsable mooy mën a jël say engagement ci moment bu mu gën a difficile. Ci la ñuy xamee kan mooy nekk responsable. Xale bi tey li ko dal nii jommul kenn, parce que ndogal la boo xamante ne dal na ko. Mais moom aussi na xam ne même waa ji, bu fekkente ne waa ji am na tort, moom aussi responsable bi lu ci ëpp moom la, parce que waa ji këram la ko fekk, ñëw fanaan këram, ci ni ma ko déggee. Léegi nag dem na ba toll foo xamante ne fii tey am na loo xamante ne gi mi ngi seen diggante de doom tey sa sàkku na ci doom yi dem ba ay 5 mois. Moom est-ce que lu koy wax ne bu yàqee biir bi, est-ce que dina am ci doom? Lan moo koy wax loolu? Man li ma koy mën a wax mooy na jël responsabilité am, pas parce que dafa siiw dafa lee. Loolu yu gis nga siiw fii, kenn du ko lekk, kenn du ko naan, bute kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Xam man fii def defal sa jëf ju baax rek moom moo lay topp ëllëg. Tey def na ba tooñ na Yàlla benn yoon, doom fekk na ko ci, na jël doomam mu uuf doomam te xam ne ëllëg mu doom ja mën na doon ëllëg loo xamante ne gi moom est-ce que du ko koy yor ëllëg, moom la bëgg a yàq fi mu nekk nii. Kale nag waa ji, bu fekkee yow xam nga ko, li ma lay ñaan mooy waa ji bu fekkente mën nga toog ak moom, ndaw si dem toog ak waa ji, wax ak moom, mu jël engagement am, ndaw si gérer biir bi te jël doomam. Bu ko bëggee génn Sénégal, mu génn Sénégal ba Yàlla may ko jàmm, mu soog a duggaat Sénégal. Moom mooy xool nu muy def, mais yàq biir moom kooku du solution. Bu ko defee Kali nag, lu nekk mën na ko ci fekk. Bu ci bakkanam demul moom mën na fi jaar, mu jaar fii di estri, dootu fi mën am doom, lu nekk gi ci. Kon tey jii vraiment ay risque la li ma ci gis, man risque la bu rëy laa ci gis.
Waaw, nee na boo gisee mu naan il est bon, il est tu as fait, il se sent bien, c'est pour dire qu'il ne m'a pas forcé, que moi-même j'étais d'accord. Parce que je vais pas mentir quoi, même s'il était lâché, moi damay wax dëgg rek, on sait jamais demain. Donc
Donc là mooy moom, c'est ça. Donc moom dafa moom plaisir am la doon wut. Donc lu ci am kon na jël responsabilité am en tant que responsable et c'est fini que Kali, parce que kii li muy def nii, li mu lay wax nii Kali, ah da lay sonal ci wax rek, mais aussi moom elle sait ce qu'elle doit faire, ah, parce que ba muy jël engagement di def la muy def, moom moo jël engagement ji responsabilité boppam. Donc c'est simple, man y a plus rien à dire. Man de amatuma dara ma ci mën a wax. Kali, maa ngi jégalu nag di leen ziar yi.
D'accord. Merci. Teint chocolat, bismillah.
Oui, ton ziar naa la, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, waaleykum salaam.
Ziar naa ñëpp. Bon, par rapport au sujet bi moom, comme li ñuy wax rek, ndaw si moom dañ koy conseiller juste actuellement nii sori na, mu ngi ci 5 mois, donc ay affaire avortement moom pour man wax ko sax ay waxu dof la. Autant plus que donc elle était consentante que mu sekk ak waa ji, parce que relation lañ amoon ñoom ñaar. Donc moom amoon na peut-être que xaaroon na ko wala xaaru ko woon, ndogal la am na, situation posé wu na. Moi je te conseille juste en tant que sœur mooy que ne nga gën a fonkaat sa bopp, nga toppatoo sa grossesse. Bu la Yàlla mayee doom, bu ko waa ji jëlee xayrun, bu ko jëlul aussi mënoo ci am lenn luñ lay ŋañee wala dara, parce que bari na ay doomu aadama yu fi tekk tey, amaana nit yi xam nañ leen te seen bàyyi présente ñu woon ci seen dund, et que tey xale yooyu def na Yàlla def na leen ay kilifa. Voilà, donc erreur la dal na la, sante ko Yàlla, nga góorgóorluwaat, nga gën a góorgóorlu encore une fois, et que nga def sa bopp que ne nga ëmb te sa bàyyi doom accepté wul, deful yow nga bon, deful aussi kenn jugé la. Beneen bu ci toppaan mooy que ne le fait que tonton Kali t'a rassuré, loolu la mënoon def, maanaam parce que njort bu rafet moom la ci amoon. Bu njortoon que ne yow tey jii daf lay booleeg nit ngay dem di njaaloog moom ba grossesse di ci am, moom du ko def.
Parce que ak boobu noonu moom attanu ko te du ko teg ci boppam, du ko teg ci ay njabootam. Donc bu mu la rassurer, c'était juste pour te dire que la personne était nit bu baax et nit bu baax boobu moom nga gis ci moom ba amaana tey ngeen dem ba sekk leneen li nga xamante ne tey moo fa dugal doom. Kon amoo lenn loo xam ne danga koy blâmer tonton Kali, amoo lenn loo xamante ne sincèrement danga koy wax na bon, yaa ma rassuré, yaa ma nangam, parce que bi ngeen di gisante wala waa ji ba mu lay defal teranga, t'as pas servi à tonton Kali. Juste dañ lay conseiller rek, 5 mois la, bul ci def lenn, toppatoo sa doom, Yàlla may la doom. Après bàyyi ji bu nangoo baax na, bu ko nangul aussi nga gérer sa doom. Loolu kese laa ma lu ma ci dool, tonton Kali.
D'accord, merci, jaaraama, kontaan nañu, jaajëf. Yu ubbi sa micro. Yu ubbi sa micro.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kalzu, nuyu naa la sama waa ji. Bon, man daal man ci sànni kàddu comme yow sa cas, yow amoo ci part de responsabilité quoi, sama xalaat, parce que yow ci lu baax nga jublu quoi. Waa ji woonal sa waay la, xamante ngeen comme li nga wax yëpp, lu mu la defal ak yëpp, sa waay la. Bon, wax na la soxla numéro boy bi wala daf ko soxla xam nga def présentation bi. Bon, c'est normal quoi, parce que loolu, bon, ñun ñëpp daf ñuy dal. Ah, dañuy am ay amis ñu wax ñu da nga bëgg kii. Bon, du dara quoi, c'est juste pour intention bu baax la rek quoi nga si ñëwee. Bon, rassuré bi tamit sax, femme bi wax na affaire rassuré, majeure partie ñun ñëpp daf ñuy dal ba si jabar si jama takk. Man présentation la rek, nit day rassuré wu. Bon, c'est normal, yow da nga ko, mais amoo nu mu tudd waaye nu ma ko mën a waxee mooy yow am intention bu baax nga si jublu. Waaw, parce que sa grand la, sa waay la, yow tamit da nga am confiance totale ci moom. Bon, bu nee dafa bëgg diw, am nga droit, bon, nga def relation quoi. Lu baax la si jublu woon. Bon, rassuré bi tamit, jigéen ñu bëri noonu la, boo leen présenté ñoom, ku ñu leen présenté la ñuy gën a wóolu que ku ñëw draguer leen nii rek nekk ak ñoom nii. Kooku day jël temps, mais présentation day rassuré nit, loolu c'est normal. Mais rassuré bi nag, c'est pas dire que yow tamit da ngay ñëw rek nga loolu nit wax yëpp nga ne woy comme Kali moom boole moom rek, c'est pas grave, c'est pas grave. Non, yow yaay jël sa responsabilité bopp, nga gérer sa vie quoi. Bon, beneen côté bi mooy waxee tamit affaire ëmb bi, franchement jarul yàqu quoi, parce que loolu am na ci ba pare. Bon, 5 mois la comme ñëpp wax rek, dafa jël risque quoi. Waaw, day jël risque boo xamante ni, bon, sama xalaat man jaru ko daal, jaru ko. Waaw, na bàyyi rek bu affaire bi jàll noonu comme li ñu wax, bu mu ne ñëw Europe, mu ñëw Europe, voilà, mu ñëw xool nu mu amee kii am, mu defar affaire am normal. Mais yow moom amoo ci benn part responsable, wax dëgg Yàlla, yow lu baax rek nga si jublu franchement.
D'accord.
Waaw, loolu la quoi.
Jaajëf.
Jaajëf Fall. Waaw, ñu ngi lay bëggee nag.
Jaajëf.
Ok, jaajëf, ok.
Sira, ubbi sa micro. Gars yi, ñu bañ a fàtte abonné si compte bi suuf Mia bi, s'il vous plaît. Compte Mia bi ñu abonné si, bu ko defee muy live di jaay yu baax, bu ngeen bëggee jënd jënd it. Sira, bisimilah. Sira, dégguñu la de, allo. Ok Sira, on t'entend pas. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, bisimilah.
Kalidou Babale, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu say followers yëpp, te naan laan nga siggi ne doomu aadama yi jàkk te defoo fi deli, waxu fi deli. Yàlla wàccul du boole kenn ak kenn. Loo gis Yàlla sunu borom dafa am fu mu koy jaarale. Lu nekk rek day am sabab, muy lu baax li, muy lu bon day am sabab. Nit présenté nit ñu sëy am ci ay doom, sant ko gërëm ko ndax ci moom la jaar. Nit présenté nit mu teral nit. Kon yow sa wareef rek nga def. Présenté woo ko pour na dem fooy jox ku góor ki, mbaa mu dem jox boppam ku góor ki. Ku góor ki da koo bëgg, jaarale ko ci yow, nga xam ko, nga wo nga présenté ñoom ñaar, leneen mënoon na ci war a juddu. Loolu moo tax ma ne la sàll sàll ngaari yóbbul sëgg yërimaayo piir nga mo yaraani deebel mo baccaani bala maa ci taanam jaltaabe. Maam boo am waaliw la, waaye maam boo amit la buur la, waaye maam boo amit shérif la. Kon boog sigil neel jàkk, def fi deli, waxu fi deli. Beneen bi mooy nit dund na ba dee di wut doom te amul doom. Nit tas na sëyam ndax ñàkk doom. Nit dem na ci ay sëriñ di yàq alalam ndax bëgg a doom te amoo ko. Nit bañ na doom, Yàlla may ko doom. Doom alalu Yàlla la. Gis nga doom bu juddoowul ci yoon, yu si ëpp sax ñoo gën a barkeel doom yu juddoo ci yoon. Ñu jégal ma ci kàddu gi, sama wax laay wax. Doom Yàlla mooy xool fa mu ko neexee, muy mën niw boo xamante ne moo koy toqal ci nit. Xamoo doom jooj bu ñëwee lu mu lay jariñ, xamoo doom jooj lan wërsëg la àndal, xanaa doom jooj yéen bunt lay ubbi, xamoo doom boobu lu tax Yàlla ne yaax moo kii na ngeen amante doom. Nga yàq sa biir 5 mois, nga ne danga koy yàq, nga yàq nga far jaaraale fa. Yaay boo dootoo ko déggati sa àdduna.
Nga yàq sa aduna, rey ay bakkan, ndax reyoo benn bakkan, ndax benn doom boo rey bu ne xamoo ñaata la waroon a jur. Rey yi ñuy rey suñu doom yi nii rek ci àll bi ne dafa doy, rawatina nag Yàlla jox la biir ne la wasinal, nga ne ko duma ko wasin. Kali moom magub jëmm la, xam na lu ko arrangé ak lu ko arrangé wu, xam na lu mu bëgg ak lu mu bëggul. Moom buy yàq biiram problème am la, jarul mu ñëw ci pëcc bi di ko wax, na dem yàqi ko. Waaye damaa bëgg yow bu mu la gàkkal te bu mu la taasal, ndax gàkk amul ci yow, taas amul ci yow. Dëgg rek nga fi toogee, bëgg lu baax di def lu baax, ndax bu nekkoon lu bon la yaa ciy jiit, ndax xamee ma lu bon, jëfewoo lu bon. Kon tey jii bu demee tey ba lii am, bu mu la jël mu bëgg laa victimiser lu ba bëgg laa def responsable bi, doo ci lenn. Ba muy dem di ubbi ay tànkam di ko jox waa ji muy dugal, waaw la na maa koy jox, na la may jàmm te may la afiya. Ba mu koy ubbi muy neex ba naan ah, waxu na ne yow maa ngi ko koy jox. Ba mu ko joxee ba pare wow la ne la waa ji la mu yor bu dijj la wala bu sew la, gaaw naa daan wala gaaw te gaaw, bu mu ñu fat, bu mu ñu sonal, nañ ñu may wasalaam. Maa ngay wàcc man.
Cey Fouta, toujours égal à elle-même. Ah, waxee nga xadar de. Yow de Yàlla bul xam kii nga kii kan la. Ah, yow de duma la wax kan la balaa ngay samp live suba. La ilaha illallah, da ngay samp live. Maman, ubbi sa micro yii te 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 yow doo xam ay.
Salaamaaleykum. Ah, Fouta rey na ma. Kali, noo def?
Ça va, ça va bien, merci. Bismillah.
Alhamdulilah. Bon, man fi may waxee rek mooy fii dëkk bi, boo gisee ku fi nekk ku ànd ak nit, dañ la ko présenté. Nit xëytu xëy rek xamante ku xamante ku nekk dañ lay présenté nit pour nga xamante ko. Donc pour yow moom, je pense bien que jarul sax ñuy wax ci loolu, ndax doo ci dara, def lu baax moo ñu ci dugaloon.
Nga nekk bëri na bëri bi de, ay tëj buntu la, ay tëj seen ak qu'est-ce qu'il y a?
Du man nag.
Ah, tëj leen seen micro yi s'il vous plaît. Waaw, eggalil. Jaja xaw ma lan yow it naa si néegu zeng ngay fanaan yow it.
Xale bu jigéen bi Li ma koy wax mooy dëkk bi nit ñi baree nga fajo ngir am, ngir ëmb rek, ngir rek ëmb. Ñu ngi daj lu nekk lu nekk lu nekk pour ëmb, Yàlla mayu leen ko. Donc doom nekk na loo xamante ne moom demandé wul pour ñëw. Chaque fois rek ñaar nit, jëkkër ak jabar wala copain et copine, ñooy fexe ba indi ko. Donc moom du si dara, te ñu baree ngi ut amuñu. Moom bu ko Yàlla mayee, na sant Yàlla te xam ne loolu bonheur la boo xamante ne après sax la koy comprendre. Na fexe xool nu mu def ba ëmb bi am ci mu am doom ci jàmm, te xam ne loolu dogalu Yàlla, suñu dogalu suñu borom, jaam mënu si dara. Lu ci jaam di jéemit moom, bu fekkee da koo bëgg du am. Donc na fexe xool nu mu def ba am doom ci jàmm ak salaam. Bu mu nee delloo moom, mu delloo moom comme bëgg na ko, mooy wax il est beau, xaw ma nangam ak nangam, moom kon da koo bëgg franchement. Donc na fexe jur doom ji, mu judd ci jàmm ak salaam, ndax xale bi moom demandé wul pour ñoom. Loolu daal laa amoon lu ma ciy wax. Merci beaucoup.
Ale jaajëf, amal jàmm, merci. Awa Kan, ubbi sa micro. Awa Kan ci kaw, ubbil sa micro. Awa Kan, ubbil sa micro ci kaw. Sacha, ubbil sa micro. Sacha, ubbil sa micro. Nafisatu, merci. Sacha, ubbil sa micro. Adja, ubbil sa micro. Adja, ubbil sa micro. Adja, ubbil sa micro. Jaja, ubbil sa micro. Jaja, Jaja, ubbil sa micro. Ci Yàlla da ngeen di def demande. Buñ la nee ubbil micro, da ngay bës micro rek mu ubbeeku. Foog nga def 2 heures de temps pour ubbi micro. Amuñu jot boobu. Bismillah Sira.
Allo.
Bismillah. Da nga àndaale biri yu bëri yow it. Oh, yow pare ko pour wax. May ñu tuuti rek s'il vous plaît. Nit booy ñëw biri bu bëri bi jarul àndaale fii. Ah, fii da ngay ñëw nga wax mu leer naññ, nit ñi déglu nga dem. Mais àndaale ngelaw lu bari mel ni ku jóge Rosso Mauritanie nii. Ah, biri bu métti bi yëpp pour lan la? Te ñii fii dugg duñu àndaale biri wi. Ah.
Cheikh Diop, bismillah.
Kali.
Bismillah.
Kali, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi dolli ziar.
Maa ngi si jàmm.
Sant borom bi, alhamdulilah.
Ah Kali, li nga def noonu, nit yàgg na koo def diggante copain ak copine. Nit yàgg na boole nit ak nit. Nit takk na ci jabar ànd ak moom ba xëy faatu. Kon yow amoo ci benn responsabilité boo xam ne ni yow fekk na la si. Yow lu baax rek nga si jublu woon. Xale bu jigéen bi nag moom moo dem ànd ak góor. Yaa ngi dégg, góor képp ko ànd ak moom ba jox ko sa bopp rek bëgg nga ko. Nit nag boo ko bëggee di ànd ak moom ba leen li fekk la sa diggante ak moom, da ngay jël say responsabilité. Te gis nga ëmb ba toll ci 5 mois wala 4 mois nga ne da nga koy yàq, kooku bakkan nga rey. Te ku rey bakkan, suñ boroom nga koy digaaleel ak bakkan bi nga xam ne faat nga ko. Kooku moom responsabilité la boo xam ne moom su ko mënee gàddu ci ndoddam, kooku yow sa yoon nekku ci, moom la concerné. Lan mooy tur ak siiw mooy lan? Ndax siiw dafa gën bakkan bi nga xam ne Yàlla daf ko bind jaarale ko ci yow? Ndax tur dafa gën loolu? Jàpp naa ne bakkan bi nga xam ne Yàlla daf ko bind jaarale ko ci yow, tur mënu koo gën a for, tur mënu koo gën a kawe, tur mënu koo gën a egg ca suñ borom. Kon lan mooy tur? Kon moom tur moo ko gënal jaamu Yàlla, tur moo ko gënal def li nga xam ne loolu la ko suñ borom sant, ñu sàmm bakkan bi. Léegi su fekkee moom mën na gàddu loolu ci ndoddam, bisimilah, yoon bàyyi noonu. Te na risqué ne bu ëmb bu egg ci 5 mois yàq ko, sa bakkan moo gën a nekk ci risque, moom moo ci ëpp risque moom ak médecin bi nga xam ne moom lay àndal def loolu. Ku góor ki nag, kooku moom baatub kilifa lañ ko mën a tuddee rek, mais kilifa dëgg du doxalee noonu. Ndax yaakaar naa kilifa war nga sàmmonte bu baax a baax a baax ak ñaari malaaka yi nga xam ne ñoo nekk ci sa mbagg yi ba foo jëm ak looy man di def. Ndax yaakaar naa soo àndee jigéen ba lenn li fekk la ci rek, war nga mën a assumer sa ay responsabilité. Ndax bu fekkee da nga am jabar am njaboot tamit, jàppal ne doom jooju nga xam ne Yàlla bind na ko nga amee ko ca mbedd mi, jàppal ne ci sa njaboot la bokk. Kon loo ca def rek def nga ko ci sa njaboot gi nga bàyyi ci biir kër gi. Kon na xoolaat boppam bu baax a baax a baax, ndax instant bi li muy def ndaw si la koy def wala njabootam la koy def? Defu ko ndaw si de, doomam la koy def, ndax instant yi ndaw si doomam la ëmb. Kon na xalaat ne lu mu mën di def rek defu ko ndaw si, doomam la koy def. Te ëllëg yamul xiyaam, kenn ku nekk ci ñun dinañ la laaj nan nga saame woon sa njaboot ak njaboot gi la Yàlla jox, naka nga leen téye woon. Di la ñaanal bu baax nag gudd fan ak wér, nga dalal sa xel te xam ne yow defoo si dara, macha Allah, def nga li la waroon. Ñoom ñaar ba ñuy ànd muy neex, ba ñuy séqante teraanga, yow yëgoo ci dara. Ba muy neex dañ koo muñ, mu naqari tey ndaw si bëgg a tourner ci sa kaw, dara fekku la ci, defoo ci dara. Ñu ngi tuub bu baax ci kàddu yi.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh, kontaan nañu. Jules, bisimilah. Jules Diop, Jules Diop, ubbi sa micro.
Assalamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kali, min calminima, min salminima no feewi.
Bisimilah, salminama.
Kadi min calminima, min beltima, min beltima e galle o. Kadi min jeeɓamo no feewi.
Jarama.
E no banggueji kadi no lernirɗa gueɗe ɗe ɗe foof, kala banggue noon, kala hunde mo gadduɗa ene leeri. Ɗum noon kadi min ñaagui hen kadi nde Allah ɓeydata hen sutura ha heewa, ha heewa. Ay. E amma noon min keeɗi ɗo ko alhaali ka o no wayni. Ewo, banggue suka debbo an kam on banggue hay batte ala hen. Saabu an kam ko moƴƴere jaaruɗa hen, haali moƴƴere nde hakkude mabɓe. Par ce que neɗɗo kam so wi ne yiiɗi andude neɗɗo tan woppere anda ɗum. An on banggue a waɗi ko ponnoɗa wadde toon. Ewo, woodi no waari toon noon arti o haalanima. A waɗi hen aussi darde ma, hokkitirde mo ko miijo, miijoji ɗi kadi ne moƴƴi, yimɓeɓe fof ne kaala hen ko fof haala mum, haqqillaji noon potani. Eyyi, suka o noon yo wattu haqqille, bon ko ɓaado rewi kam ha ɗum ɗon yanti hen, oto rew kadi wiide omo bonna ɗum kadi o ɓeydan hoore makko caɗele banggueji ɗi foof.
D'accord.
Donc on banggue kadi yo wattu. Yo wattu tan haqqille no feewi. Way. Yo Allah wallu, yo Allah waɗ jaam.
Inchallah.
Donc merci beaucoup, min jiiɗa junnade ha ɓurta, donc ene heewi ko renda. Merci.
Merci. Jarama.
Bi si kaw, ubbi sa micro, amul turan mooy soxna si xaw ma lan yére bi kii bi la yow mi soxna si kaw ki doon wax léegi, yow mi si kawam, ubbi sa micro parce que compte bi amul tur. Ki doon wax léegi kii si kawam, ubbi sa micro. Ci jàttu, ubbil sa micro.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Kali, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar waa live bi yëpp. Man de dama yéex a kii sax dugg, dama yéex a fekkee waxtaan bi, mais fi ma tombe rek moom mooy li mu ne yaa ko rassuré. Donc j'espère que si ni ma la déggee nee nga waxoon na la waa ji daf ko bëggoon takk takk suuf, loolu yëgal na la ko, waaye ba waa ji di ñëw di fanaan ak di tëdd ak moom, j'espère que yëgalu la ko. Donc lu mu la ci wax rek mi ngi lay tooñ. Voilà, comme yëgaloon na la daal takk suuf ba tëdd ba tamit, kon waroon na la ko mën a yëgal comme yow yaa koy rassuré muy def. Donc wax ji moom ferankalaayu na, defoo ci dara, parce que fii en général ñi fi xamante dañ leen di boole ñuy xamante, xamante moom fu nekk lay jaar. En tant que jigéen comme man nag, li ma koy conseiller mooy na bañ a dugg ci affaire yàq yàq biir moom. Wax dëgg Yàlla, ko xam conséquences yi muy indi après war koo mën a moytu, parce que mën nga fi doxe dootoo amati doom, mën nga fi jële maladie boo xamante ne doo xam foo koy waxee, te dara jaru ko fi. Jéem a jur sa doom daal, yar ko, gérer ko mu màgg, moom moo gën. Voilà, te Kali nga remercier ko, parce que waa ji bu fekkonte ne da laa financé ba takk la, jàmm yaay jàmbaar rek lay dégg. Donc comme lii tamit am na, wax dëgg Yàlla, xamal ne loolu la Yàlla dogal te nga jéem ko muñ. Loolu daal laa ci xalaat, may jéggalu nag bu baax.
D'accord, jërëjëf Jatu. Maam, ubbil sa micro.
Wàccee ma Kali, merci.
Maam kenn, ñu ngi lay déglu, maam kenn. Cey maam kenn Saali xaat, ubbi sa micro.
Waaw Kale, maa leen di ziyaare yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay, bisimilah.
Di leen nuyu bu baax, di kontaan ci yéen. Man de lu ma koy mën a wax mooy mu téye ëmb bi, na àddina dara jaru ko fi. Kon koy moom def na ba te yow yi waxu la, neewu la sax waa ji nii wala laa sekk na lii. Kon bu mu toog ba tey, bu mu toog ba tey ba lii am si muy doog a wax. Man li ma koy conseillé mooy na téye ëmb bi, bu mu jéem a sax yàq ëmb bi, te dara jaru ko fi, njëkkewu ko fi te du ko mujje. Loolu daal laa koy conseillé. Kalit bu weesoo loolu, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp ci ñi ma jàppale ñëpp. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di la ñaanal yow Kalifa kane doo képp koo xamante ni dafay jug pour xeex Kali wala pour def Kali, du gis Kali te ñeneen lay gis. Sàll lam tooro amal jàmm, loo am jàmm doyul. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Jàppale leen ma.
Jërëjëf. Mbaa keroog mujj nga am lu Ma ne mbaa keroog sa Wave bi mujj na am dara de?
Ah. Waa, am na dara, dajale naa 210 000. Maa ngi nii, damay suba laay dem jënd ci bagage.
Macha Allah, yal na Yàlla mottali lu des.
Waaw. Kontaan naa torop. Maa ngi maa lay teg lépp nag sa loxo, nga jaajëfal ma ñëpp.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di ñaanal.
Yàlla baax na.
Waaw.
Góorgóorlu. Yàlla baax na.
Tey jii laa jóge Touba, waaw.
Jërëjëf.
Ok.
Merci.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Kontaan.
Macha Allah. Maam Khady, bisimilah, ubbi sa micro. Maam Khady, ubbi sa micro. Maam Khady, ubbi sa micro. Demande, on vous ajoute, ubbi sa micro fu ngeen nar fi fanaan. Moom vraiment moom awma temps bu may bu bëri. Man live dama si xam boo yégee da nga wax sa soxla, après nga wàcc, keneen ñëw. Mais ubbi sa micro, pour nga ubbi micro rek fa nga def un mois. Ah, loolu moom xaw ma ko quoi. Man moom sama rab yi day bañ loolu. Ubbi sa micro moom waroo yàgg, da ngay bës rek micro bi ubbeeku. Mais pour nga ubbi sa micro rek foo nga def un mois. Boo fi duggee da nga fi def 2 mois pour wax. Ok, ñu jël keneen xool. Thierno. Ok, Jaja, ubbi, bisimilah, ñu ngi lay déglu. Jaja, ñu ngi lay déglu. Jaja, ñu ngi lay déglu. Temps encore pour wax. De toute façon mu ngi noonu, parce que là yaakaar naa ne ñi bëggoon wax lu intéressant yëg nañu. Man moom awma habitude di jël nit Pour ñu ne la waxal rek, foog nga toog une minute pour wax. Man sama rab yi mooy bañ loolu quoi, ngeen baal ma. Fii boo yéegee, bu ñu la nee waxal rek, da ngay commencer, parce que temps amul. Mais boo yéegee, ubbil sa micro, mënoo ubbi sa micro. Buñ la nee waxal, foog nga toog 2 minutes pour doog a wax. Laa moom mu ngi noonu quoi. Maam Ken Diop, xaw ma sa numéro bi ngay dugal pour lan la. Donc mu ngi noonu. Je pense très bien que ñi bëggoon intervenir wax lu am solo, je pense bien que wax nanu. Donc le reste moom dañ lay sonal, da ngay dugg fii pour ñu wax problème la, te man awma habitude boobu vraiment. Man live dama si bëgg muy bar, muy am solo. Saxa, bisimilah.
Salaamaaleykum Kali.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal, merci beaucoup. Live bi am na solo, wante man li ñëpp wax rek laay wax. Man maa ngi bitim réew te macha Allah toog naa 10 ans aw ma doom. Ndaw soosu, comme Yàlla daf ko def daal mu ëmb, na jàpp ëmb bi. Su demee nag ba nekk bitim réew, su bëggulee ëmb bi, su ko mbosinee mën na ko maye foofu. Moo gën mu naan day dindi ëmb bi di si kii life am daal. Loolu laa amoon si li may wax. Merci beaucoup.
D'accord, jërëjëf, merci. Allo, waa.
Allo, salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, bisimilah.
Ci loo ne? Daa mel ne maa ngi doog a yëg sa live nag fi mu toll nii de.
Waaw, ñu ngi sant, ñu ngi lay déglu.
Ba dara méttiwu la?
Ñu ngi sant borom bi, alhamdulilah. Mbaa dara méttiwu la?
Déedéet, maa ngi rafetlu bu baax sa émission bi, li ngay wax rafet na lool.
Jërëjëf.
Mais dama lay ñaan benn affaire bu ma orsi nga baal ma ko tamit. Xam nga barki démb yaa ngi wane xale bu jigéen boobu ñu jam Sénégal, ah.
Xale bu jigéen bu ñu jam?
Mooy ki ñu rey noonu.
Déedéet, wane wu.
Mooy ki ñu rey mag ji noonu, xawma live bi, ki ñu rey Sénégal bu yàggul.
Waxal ma dégg kan nga bëgg wax.
Mooy xale bu ndaw bi ñu wéewale rey ko.
Kooku affiché wu ma ko, wax ma si Adama moo doon wax ma yëg.
Ah, Adamo kon moo doon wax, waaye dama lay wax benn affaire. Tey jii tamit lu mel noonu moo am Bergamo, benn xale bu góor, jam bu metti lañ ko jam, jam yoo xamante ne tey bu ma la wanoon photo yi da ngay tiit. Barki Yàlla, man xawma lan moo dal nit ñi.
Sénégal. Sénégalais moo ko def?
Ci moom la journal yëpp di bind fi mu toll nii, jam yu metti yoo xam ni comme ku tëral nag di ko rendi, deret ji walwali, ñëpp moom la ñu bind.
Xale la? Xale la wala mag la ak lu xew?
Xale la, sécurité la doon def. Booy yi dañoo dugg ca supermercato ba sàcc fa, xaw ma dañoo am ak moom problème, booy jàppal ko en tey muy xëy si gars yi jam ko tey si ngoon, tey propre wu tey, jam yu metti sax.
Yal na Yàlla yërëm ko.
Ba mu jaare fa ñàkk ba kanam.
Doy na waar, yal na Yàlla yërëm ko.
Non, yéeme na, man xaw ma ban monde la nekk nii nag.
Doy na waar, yal na Yàlla yërëm ko, métti na.
Nga baal ma, baal ma àq, dégg nga.
Jërëjëf, baal naa la, Yàlla boole baal ñu ñëpp. Merci, jërëjëf. Nelisa si kaw, ubbi sa micro. Nelisa, ñu ngi lay déglu. Nelisa Ndiaye, ñu ngi lay déglu. Bon, Nelisa Ndiaye sol lu bële li daa mel ni bëgg a wax. Donc nous, on n'a pas de temps à perdre, comme ni ma koy waxee. Donc gars yi, il est 2 heures du matin, donc yaakaar naa ni mën nañ ko fi yemale. Liñ doon waxtaanee dégg ngeen ko, man it li ngeen ma si conseillé dégg naa ko, xale bu jigéen bi dégg na. Donc jaratul ñuy yàggal. Donc xale bu jigéen boobu ñu ne waat faat nañ ko Sénégal, dégg naa police nee na génne nañ autopsie bi, kenn violé wu ko, mais ki ko boom jàpp nañ ko, dafa xoj xale bu jigéen bi, te ba mu koy def dafa tàggoog sagom ndax dafa tox yàmba. Waaw, dafa dorogew. Donc loolu la autopsie bi moom nee na viol amul. Waaw, tëddeewu ko, mais nag faat na ko. Lu tax mu faat ko nag xamaguñu, mais nee na faat na ko moom. Waaw, bu mu ko faatee la ko jël dugal ko ci wanag bi pour xool nu mu def. Waaw, donc loolu la ñu dégg ci dernière information yi. Police ci boppam génn na wax nuñ def ba jàpp ko, waaye ci boppam nangu na moo faat, mais moom tëddeewu ko nag, tëddeewul xale bi. Waaw, xam nga ba mu génnee ñëpp dañ ne way benn xale la ñu violé, benn xale la ñu violé, daal di koy jamati, daggati. Am na sax ñu ne dañ ko daggati, mais kenn daggatiwul ko, dañ ko xoj. Waaw, waa ji daf ko xoj ba deret yi génn ci bakkan yeeg ak yooyu, mu dee. Waaw, mais kenn daggatiwu ko, kenn jamu ko, kenn jamatiwu ko, dañ ko xoj. Waaw, Alicia Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Donc noonu la woon débat bi tey. Comme ça ma bàyyi gars yi dem noppaleeku ji rek, dinañ ci ñëwaat ci yeneen débat. Am na yu bari yu ma wax seeni ay problème ak seeni cas, mais bii nii def ma teewoon, moo taxoon ma ne woon nañ ci wax. Donc yaakaar naa ni li ngeen ci jot a wax mooy bul taf photom, taf ma photom, Turam tamit tudduma ko. Donc ñu ngi suivre. Xëy na fii ak suba dinaa ko jéem waat, xëy na dina suivre wala lu si mënti demee ñu xool. De toute façon xale bu jigéen bi tamit dégg na. Bul dem. Waaw, non, il est 2 heures, ba ñu dem noppaleeku ji rek. Ah, ñëpp dem noppaleeku ji. Suba c'est samedi sax, dëgg la, mais am na yeneen cas yu am sax, mais mënuma ko kii heure bi. Sama xol moo neexul de 100 % parce que affaire bi nu mu demee nii quoi. Ah, ma ne affaire bi nu mu demee nii la moo tax. Donc neexul parce que pour dire vrai, jigéen kenn waru ko def nii, sincèrement parler, parce que si ku mu dal dama ko xam, mu sori si man, du dëgg. Ba may def présentation bi tamit du li taxoon ñuy dem di tëddi ba ëmb di si déedéet. Présentation magum jëmm, xam nga, magum jëmm, ainsi de suite. Donc mu ngi noonu quoi, ay magum jëmm, góor ki présenté ma ku jigéen ki, ma def seen présentation. Ku góor ki kii mooy diw, ku jigéen ki kii mooy diw, xamante leen. Lu si des mën ngeen doxal un mois, ku góor ki mën na la proposer takk la, takk la, ainsi de suite, ainsi de suite. Mën na la dimbali tamit. Ah, loolu laa si jubluwoon parce que ku góor ki Yàlla ubbil na ko, am na alal, te nga gis góor bu am alal nga may ko jigéen pour mu ubbil ko, dimbali ko, defar addunaam. Loolu tamit yaa loolu yëpp laa si doon xalaat. Donc nag bu ñu demee ba ci biir leneen am si, du woon sama choix, du woon sama bëgg-bëgg. Mais tamit bu demee ba fii am xale bu jigéen bi bu waxtaan ak moom ba ñu tënk lu ñuy tënk, war nañu xool parce que ñoom ñaar la woon ba muy neex, xam nga, ñoom ñaar la. En plus man mii leen présenté woon, bu dul dara sax, bu ma xale bu jigéen bi ñëwee wax ma problème bi, bu ma ko bindee war na ma tontu, expliquer ma lu xew, parce que xam na ma, xam naa ko. Xam nga, mu ne ma Kali kii yaa ñu présenté woon, mais demee na nii, demee na nii, lii ak lii xew. Bon, ma woo xale bu jigéen bi di xool. Bon, mu ngi noonu, du dëgg. Pour man looloo gënoon doon respect, looloo gënoon nekk lu rafet, parce que bind naa ko, tontuwul, woowu ma ko nag, c'est juste je l'ai écrit. Bon, ba ma ko bindee tamit tontuwul. Bind naa ko sama beneen numéro France bi WhatsApp, donc pour mu réagir. Donc réagirul. Donc jàpp naa tamit ku nekk nitam dëgg. Démb bind naa ko message parce que souvent sax bu ma doon jox xaalis kooku la doon jox, kooku yónnee ma ko. Donc woo naa kooku, donc avant woo ko sax dama ko bind salut, tontuwul, mais tey gis naa mu dugal statut. Donc loolu mooy mu ngi nekk en ligne. Mais bon, de toute façon bu ma wuyoo dinaa xool ne sa patron wala sa kilifa lii ak lii la, ñu xool nuñ ko waxtaanee, mu trouvé xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi bañ a yàq biir bi, mu ñëw bitim réew, mu amee fi doom, wutal ko fi ku koy teel doom bi, du dëgg. Xale bu jigéen bi nekk fi quelque temps, dellu Sénégal, ñu nekk si jàmm. Peut-être ëllëg mun na ko takk, mooy lu gën, parce que xale bu jigéen bi bu dee day yàq biir bi, ay conséquences mën nañ ko si fekk. Beneen bi tamit, biir bu dem ba am 4 mois, bientôt 5 mois, loolu it bakkan la. Loolu laa ko wax parce que man it xaritoo kese la nii, bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Man dam lay digal, dam lay digal, boo defee baax na, boo deful tamit mënuma si dara, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, boo defee baax na, boo defee mënuma si dara. Donc excusez-moi, oh là là, attends. Ok, attends.
Bon, nañ bàyyi ba suba sama gars yi ah. Donc mu ngi noonu, luñ ci doon wax wax nañ ci. Après nañu kii incha allah, dégg nga ah. Donc je vous dis au revoir ba suba ak jàmm ah. Maa ngi kontaanaat ci ñëpp, di jaajëfal ñëpp, am lu ma link ba pare. Après mu ngi noonu ah. Donc xëy na ñu ñëwaat les 2 heures peut-être, xamaguma, maa ngi xool daal. De toute façon jaajëf, sant ngërëm ñeel na ñëpp. Big up ah, yéen ñi tapoté, ñi partagé, ñi nekkoon fii yëpp. Après dinaa si ñëwaat incha allah. Allez, ba si kanam incha allah, sinon suba. Allez, on capte la famille. Jërë ngeen jëf, jàmm si ñëpp incha allah, incha allah, incha allah.